Foofee la tàmbalee defar gi nag. Lu ci diir bu gàtt am na ñoo xam ne biñ génnee daanaka Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol lañ wàcc. Fekk na njëkk muy woote moom ñoom woon ba yu bari ci ñoom daan nañ ko roy ci moom. Moo tax bi mu wootee it mu ne loolu jàpp na ci ñoom. Am na ci mag ñoo xam ne daanaka bi ñëwee Mbàkke la leen yeewi. Muy barab boo xam ne it la fa yóbbu Maam Mor Anta Sali mooy jàngale ak yare it. Toxu yi mu doon toxu yëpp fu ci nekk xëy na daan na jaxasoog booy di leen jàppale ci diine, waaye nag du dëkk ak ñoom. Moo waral bi la doo toxu see ci Kajoor foofu it mu ñëw sañ ci Mbàkke Kajoor, ne fa di jàng di yare, daf fa lam fa def, yar fa nit ñooñu fa yar. Bi mu génnee àdduna it boobu ab sanc la, xëy na loolu tax na bokk na ci li taxoon mu dénkaane ñu denc ko ca Deqale.
Ba ñu noppee, sëñ Mbàkke Ibra xam ni kat moo sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla. Maam Balla fan la leen bàyyeel? Mbàkke Bawol. Kon moom Mbàkke Bawol la war a moom, waaye Mbàkke Kajoor sëñ Mor Anta Sali ko sanc, kon ak njabootam ñoo war a moom Mbàkke Kajoor. Loolu taxoon na mu daal di dem Ndalla ca booru Kokki ci ay nijaayam. Ba mu fa demee, ñor goo xamante ni sëñ Mbàkke Kajoor ñoroon na ko Sëriñ Touba, ba moom rek la daan wooyee baay, di wooyee waajuram sëriñ bi. Ñor gum ko ñor nga xam ni moo waroon a dem jëli ko, déedéet, borom daaru la yebal mu dem jëli ko. Ba borom daaru muuti demee, ñu xamal ko ni dañ koo wëta bëgg a sañcal, dañ ko ay nijaayam dañ ko wëtal ab dëkk ak yooyu, maanaam gàntal daal. Bi borom daaru muuti dellusee, li ma la ni ñor gu mu ñor sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa moo demal boppam, moo dem jëli sëñ Mbàkke Ibra Ndal la. Mu xamal ko ni ko kat Mbàkke Kajoor yéen a ko moom, man Mbàkke Bawol laa war a moom, yéen njabootu sëñ Mor Anta Sali yéen a war a moom Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi ni ko jox nañ la ko bis ni tey Mbàkke Kajoor sag Mbàkke Kajoor.